Yàlla jalal woo yonen lu way jàpp na bi moo la gën. Waaw waaw. Ala kullu fadlin fadlalaaw faloo yonen. Lu waay mën a doon ak lu waay mën a am, yonen moo la gën. Man di moom dongul lay way ba man may jaale jaal moom be Yaasin jaal alcegam mi ci jogo maay
am. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloo ak yéen, waaye mbégte la jàkkaarloo waat ak ki nga xam ne moom moo di Thiat Seck. Dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo. Ginnaaw bi ñu ko fekkee ci répétition bi, gis nañu jot amul, waaye xajal nga ñu ci sa jot bi nga xam ne am nga ko. Ñu ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di ziar, di leen bége bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan, ndax télé bi suñu télé la. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, di ñaan kilifa diine yàgg fi, di ñaanal ñi tëdd si biir suuf Yàlla xare leen àjjana, ñi caabi fete ginnaaw Yàlla nañ fa génn, te buñ fa génn Yàlla buñ ko xamati, ndax foofu jombul kenn. Di ñaanal ñi tëdd si lalu hôpital yi Yàlla nañ jóg. Di ñaanal samay fans gudd fan ak wér ak kàttan. Di ñaanal samay musiciens Yàlla defal leen jàmm, ndax su ma wooyee rek ñoom la, ñoo may tëggal sama xol bi sedd may woy ak samay soppe. Di ñaanal sama yaay, suñu yaay yàgg fi, suñu papa yi yàgg fi si barke Cheikh Ibra. Yàlla na jàmm yàgg.
Alors Thiat, ñu ngi la fekk ci répétition fii ci Géejawaay, ñu bëggoon a xam lan ngay waajal.
Waaw, li ñuy waajal kay moom mooy si ne ñëpp réew mépp moom la ñuy waxtaane, mooy le 22 juillet. Le 22 juillet ñu ngi Ravin saalu Ndongo Lo, ndax ñun banlieue la ñu am, banlieue la ñuy tiitaroo. Ñun dama naan lu ñun ñuy uti rek banlieue bi am na ko. Ñun am nañ Ravin, li am Géejawaay daal banlieue, dama naan boo ko amee da nga koy téye. Ñun banlieue rek la ñu am. Kon Yàlla na jàmm yàgg si barke Cheikh Ibra.
Alors nga nekk doomu Géejawaay comme ni nga ko waxee, ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Abou. Alors ñu gis la nga nekk doomu Géejawaay comme ni nga ko waxee, gis aussi ki nga xam ne moom moo di Abou Thioubalo nekk doomu Pikine. Pikine ak Géejawaay ku nekk xam na ni ay mag ak rakk lañu quand même. Abou Thioubalo.
Waaw, loo ci wax?
Ma ni gis nga, ñu gis ni ki nga xam ne moom moo di Abou Thioubalo nekk doomu Pikine, yow nga nekk doomu Géejawaay. Alors ñu gis jamono ji coow li nga xamante ni dox na ci digganteem ak Bijou Ngoné. Tey bu amoon kàddu yu rafet rek yooyu sànni ci digganteem ak Bijou Ngoné, lan lay doon?
Non, Abou Thioubalo suma xarit la, Bijou Ngoné sama jigéen la. Abou nit ku baax la, man damay toog télé bu ne di ko wax. Mu def album boo xam ne damay ñaan Yàlla def bu ko raw. Album neex lool. Man muy suma frère, sama doom Thierno Abou Thioubalo ci ñi doon woy xew ba ca la bokk. Sama tout tànk, sama doom Géntal Fanta. Abou Thioubalo, ñoom Ndiolé Tall, ñoom Ndeye Guèye, Maam Basine, ñëpp a ñëw. Abou woy fa lu neex, ñoom Petit La, ñoom Baye Cheikh. Abou sama xarit la, suma frère la. Bijou Ngoné sama jigéen la, doon ko baax. Loolu ñoom dañ koy waxtaane rek, xam nga yëf yi jeex ci jàmm. Ay nit ñooy réeroo, ñooy loolu li ko dal mën na maa dal suba man, kenn xamul, mën naa dal keneen ak keneen. Kon Abou nit ku baax la, xol bu rafet la yor, mën a way lool. Bijou Ngoné doon ko baax di def liggéeyam rek, liggéey la woon, erreur am na, dañ koy waxtaan rek mu jeex, mu jeex. Man loolu laa xam lu may wax.
D'accord, mais ndax artistes yi ak animatrices yi war nañoo am jafe-jafe bu mel nii? Parce que dañuy wax que ni ñoom ñaar ku ci nekk da ngay soxla sa morom.
Waaw, Bijou day soxla Abou, Abou day soxla Bijou, man damay soxla Bijou, Bijou daf may soxla. Loolu la rek, liggéey la. Loolu daal ma bëgg man nga laaj ma ci.
Waaw, dinañ si Abou dafa nekk sa xarit te doomu
ci li may liggéey, xam nga. Abou nit ku baax la, borom baax la, nit ku baax la, xol bu rafet la yor. Abou mën a way lool, mu baax lool, ma bëgg ko lool, mu bëgg ma lool. Du ba muy xew dëgg ba tey nag day mu ngi xew. Te Ba muy xew dëgg te ba tey it mu ngi xew.
ba muy xew dëgg.
Ankay fii kuy dund yaa ngi xew. Xam nga kan moo xewul? Ki ñu woon ginnaaw. Waaye mën nga ñu woon ginnaaw te fekk sa leer dafiy nekk. Ana Ndongo Lo dem na, waaye caat mu ngi fi toogal ko fi. Ñëpp caat la ñuy xoolee Ndongo Lo. Kon Ndongo demul. Abou Thioubalo nit ku baax la, te Yàlla pare na. Mën naa xëy xëy bal bi na tell, te bal baa ngi ne tell sax ndax coow li. Non, day tàggaat, léppay tàggaat, léppay neex. Ku baax la Bijou Ngoné, borom baax la. Te xam nga man dama nekk ci yoon war a dem am sama yoonu bopp. Du dëgg, mais Abou li may wax rek, ku baax la, Bijou Ngoné ku baax la, fa laa mën a yem. Laaj ma leneen.
Alxuraan bi mu tee woon di waat.
Loolu non, du ma ci wax yooyu, man du ma ci wax. Alxuraan mooy njëkk mooy mujj. Alxuraan mooy njëkk mooy mujj. Man alxuraan laay dund, ay jàng rek laa bëgg, ay xasida rek laa bëgg.
Abu ci baloo xolam daa rafet, ko sa xol rafet nga bëgg alxuraan. Laaj ma leen.
D'accord, ayca, am na solo. Ñu avancé ci beneen bi nga xamante ni itam bëgg naa ñu waxtaan ci, bokk ci oto bi nga xamante ni Wally Seck may na la ko laataa ñëw ci soirée bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal quand même, parce que bokk na ci soirée bi nga xamante ni mën naa ni Géejawaay yëpp ñu ngi koy xaar. Wally Seck mayoon na la fi oto, mu juróon coow, nga taxawaat ci askanu Sénégal yëpp wax ko ngir mu changer oto bi. Ñu bëggoon a xam est-ce que am nga ay retour ci kàddu yooyu?
Non, Wally man waxuma ko pour mu changer oto bi.
Lan nga ko wax?
Wally dama ñëw sa ay nda dafa tëgg géejawaay, ñëpp ñëw nañ. Muy ñi muy tëggal ne leen maay wax ngeen ko caat mu baax loolu, lu muy dugg géejawaay daf may woo, ak bu duggul géejawaay daf maa bëgg di ma woo ci yey fu su ma jàppul, su ma séeju damay dem doo jàpp ca dooleel ko. Ma ñëw naa ànd ak sama staff jóge programme, ma ñëwee dem istaat, yàlla def ma yéeg fekk samay nawle, kenn ku nekk di yéeg, ma ñëw yéeg, mu bëgg ma. Bi ma yéegee woy naa ba ci biir ne bu ma nee ku ma jox oto ne leen Wally, su ma nee ku ma jox oto ne leen Wally. Wally taxaw ne ma bu ci gaayamee sikk sàkk ma changé ko jox la beneen.
Ah, Wally la wax loolu.
Non, da ngeen di dugg ci YouTube bi ngeen seetaan, ngeen xool yëf yi. Man dama doon woy, woy moom war. Mu tëb ne ma bu ci gaayamee sikk sàkk ma changé ko jox la beneen. Man samay kaf ak samay mbalak te li ma jox moo ma gën a lépp. Lu baax la ma jox, jox ma 4x4 bu cher. Ay nit dañ may topp jaay ma ko, ma ne jaayu ma, man du ma jaay lu ñu ma jox, sama alal laay jaay, waaye lu ñu ma jox teraangal du ma ko jaay. Barke Sëñ Tuubaa. Mu ne ma bu si gaayamee sikk sàkk ma changé ko jox la beneen. Man sa man ñëpp a xam caat ay mbalak ma kaf may way si biir way changé ko. Affaire yooyu loolu passé na, jàll na quoi. Leneen moo xew, nan wax ci li caat woy Wally Seck. Ma ñëw.
Dinañ ci ñëw quand même.
Xaaral ma ñëw, non, xaaral ma, non, oto bi mu ngi fi, maa ngi koy dawal. Ñaari oto laa yor fi ne, bi ma Wally jox ak bu ndaw bi may dawal, bi may doxantoo deux portes bi.
Caat nag da nga gaaw a sign de, faaw nga wàcce.
Non, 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 da ngeen may laaj loo xam ne lu passé li ku ñëw moom nga may laaj ay Wally nangam. Wally maa ko bëgg, moo ma bëgg, te ay bëggante la. Loolu ça va, nan wax li caat woy Wally, maa ko bëgg te woy des na yeneen woy yu ma ko war a woy.
Moo doo oto bi fu mu ne?
Bon, sama kër, sama buntu kër laa ko gaare. Baas ko boobu pour ay xam nga pan la, pour almadi la. Bii ma yor pour kii la ni doxantu nii.
Pour naani café.
Bu ndaw bi pour doxantu la rek. Bu mag bi moom may dugg almadi bi ma Wally jox moom laay yóbbu. Bi nga xam dama ko jënd moom laay doxantoo. Xam nga bu may dem almadi samay soirée wala may génn dem Louga ay Ndar, bu mag bi laay taal, n'est-ce pas? Ok, mais su may doxantu nii sama koñ wala may guide, bu ndaw bi laay taal doxantu rek doon taalibe. Ñu naan caat kalandoo la yor, ma bëgge ko jël bu mag bi gaare ko. Sant yàlla ku yor ñaari oto te des na beneen buy ñëw. Ah, Baye Fall maa rek taalibe, maa ngi sant yàlla waaye maa ngi muy baax.
D'accord, ñi wax ne oto bi la Wally jox baaxul, da nga ko gaare, mi ngi gaare.
Non, non, oto bi ma Wally jox la si kiri la. Wally li ma war a jox des na, mu ngi ma tabaxal kër sax nga naan ma nangam, bàyyi ma waaye laaj ma leneen.
Kër la lay tabaxal
Mu ngi may tabaxal kër, ma wax leen ko sax tey ngeen xam ko. Laaj ma leneen.
Loolu lu bees la. Mais lan moo tax nga woy Wally Ballago Seck?
Daf maa bëgg, yaa ko wax, jox na ma oto. Fu mu toog ci télé yi ne Thiat Seck boo ko tegoon ne sans micro day way. Thiat Seck daa mën a way. Fu mu toog ne attendez Thiat, je vous parle de ma mais Thiat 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 rek lay wax. Lu ma ko defal? Waa Wally doon way, mën a way, lu ma ko defal ba fu mu toog ne Thiat Thiat? Man awma lu ma ko defal, sama baat la am, du ma ko delloo njukkal. Su ma ko woyee way naa Youssou Ndour, su ma ko woyee way naa woykat yëpp, noonu rek la demee.
Alors ban relation ngeen am quand même ba tax tey mu jaral la? Parce que ku nekk xam na ni Thiat am na ay mbokk, am na ay frère, woyu leen. La ban relation ngeen sekk quand même ba tax nga romb ñëpp woy ko?
Mbokk mooy lépp, ku jàppul say mbokk perte nga. Mbokk mooy lépp, ku jàppul say mbokk perte nga. Su méttee méttee mbokk yi njëkk a taxaw. Xarit mën naa ñëw taxaw, ku ne mën naa, waaye mbokk kenn du ko fa jiitu, waaye xarit am na muy dafa jafe. Mbokk koy lépp. Kuy jàpp jàppal say mbokk, kuy jàpp jàppal say xarit. Xarit am na waaye dafa jafe. Nit mën na laa sori bëgg la lool, ki la jege fekk nuyu ndeysaan mooy loolu. Mais Wally relation bi ñu seq mooy si daf maa bëgg baax. Télé bu mu toog ne caat defalu ma ko dara, may fu ma toog di ko lëmb-lëmbee, noonu la demee waaw.
Waaw, day ne day sa xarit daal.
Waaw, daf may tudd, ma koy tudd rek, di ma tudd. Man ay woykat dañu war a, ñun woykat yëpp ay xarit lañ, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun suñu papa yi dañ ñoo bëgg, ñun ñu bëgg suñu papa yi. Non, man si ñëpp laa féetewu, mais Wally sama féete la. Loolu day am, man si ñëpp laa féete, woykat yëpp samay xarit lan, ñu ndaw ñi samay rakk lan, ñi samay mag lan, waaye Wally ay féete leen maak moom. Naa ci plein droit, du dëgg? Noonu la demee.
Tey ban moment nga toog ba xam ne yow faw nga delloo njukkal Wally?